Itam di leen wax ngeen dal jàmm suñ premier numéro Entre Jeunes. Entre Jeunes nag di émission boo xamante ni dañuy waxtaanee lépp li nga xamante ni sexualité la, wala mu doon fait divers, wala mu doon politique, actualité ak thème bu mënti doon. Na ngeen ñuy daal di woo rek, ñu ñëw déplacé wu ñëw seen koñ, fas yéene waxtaan ak yéen seen propre thème. Tey nag waa Golf ñoo ñu accueillir, ñu fas yéene waxtaanee problème mu caste. Problème mu caste, yéen ñëpp xam ngeen lan mooy caste. Donc dañuy bàyyi rek ñi ma bokkal plateau ñu daal di présenté wu, ku si nekk rek wax ñu turam ak santam. Soxna si, noo tudd?
Salaamaaleykum, maa ngi tudd madame Diallo Aminata Diagne, maa ngi dëkk Golf Sud.
Salaamaaleykum mbokku internet yi, Aminata Dramé, maa ngi dëkk Nations Unies. Maa ngi nii pour ñëwoon pour teewlu émission jeunes yi, thème bi ne le caste.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mama Astou, j'habite à la Cité Douane. Merci.
Bismillah, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Babacar Diagne, maa ngi dëkk Golf Sud. Waaw, di rafetlu seen teewaay ak di jéem a xanaa participer si émission bi, incha Allah.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Ababacar Dieye, maa ngi dëkk Hann Maristes, di rafetlu thème bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi tudd Abdoulaye Diallo, maa ngi dëkk fii à Golf, un résident de Golf. Maa ngi participer ci émission Diaw bu am solo bi muy paar muy wax ci caste, maanaam mbiru waaso. Maa ngi ziar ñëpp.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Coco Diallo, élève en classe terminale. Maa ngi dëkk Golf Sud, di participer ci émission bi bu baax, maa ngi koy rafetlu aussi tamit.
Merci beaucoup Coco. Tey nag émission bi dañ ciy daal di ànd rek ak ki ñuy woowee Zeng Zeng, moom rek la ñuy daal di jox kàddu gi, su ko defee mu daal di présenté wu, daal di resaale aussi tamit caayin bi. Zem, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi sant.
Yaa ngi si jàmm? Tey lu woon sa teewaay ci émission bi?
Bëgg mu cuq te neex rek.
Waaw.
Waaw, dara du yomb tey. Waaw, ay ci sama gars yi, kon dara du yomb.
Bu ngeen ñu bëggee woo nag, da ngeen ñuy daal di woo rek sunu service client muy 77 036 06 74, wala rek ngeen visiter sunu page Facebook muy Thiaroye Info TV.net, wala sunu page Instagram muy Thiaroye Info point TV, wala rek ngeen daal di abonné sunu chaîne YouTube muy Thiaroye Info TV. Émission bi nag tey dañ koy daal di commencer ak Ababacar. Ababacar, yow dañuy wax te yow naka nga gisee caste fii nii au Sénégal?
Waaw, mais bon, ngeen indi benn thème bu aussi bu am solo, mooy ci affaire caste. Caste instant de nos jours moom nekk na mbir moo xamante ni si nii lu si ëpp dafay exister fii suñu population bi. Man personnellement affaire caste dama ko gëm.
Ablaye, yow naka nga gisee caste fii nii?
Bon, je dis que nit ku nekk am ngay tradition ak culture. Même bu fekkee société dafa dem ba tradition ak culture ñu xaw a am nu ñu dëngoo, mais nañu delluwaat toujours aux sources. Man je dis que je suis un conservatrice et que li nga xam ni maam yi dañ ko doon bañ ba tey, man dama leen koy bañal. Man je suis catégorique là-dessus. Li samay maam doon bañ, samay papa di ko bañ, samay mag doon ko bañ, man ba tey dama koy bañ.
Babacar, yow naka nga gisee caste fii nii au Sénégal?
Waaw, caste man ni ma ko gisee, xanaa damay partage même avis wu Ablaye Diallo rek.
D'accord. Maman, yow naka nga gisee caste?
Bon, caste en fait nekk na loo xam ne nii, comme on l'a dit rek, dafa nekk mi dafa nekk affaire boo xam ne mi ngi bëgg jël ampleur ici même au Sénégal. Du coup man moom je suis contre personnellement, parce que c'est, je peux dire que ni dafa jiitu avant man sama juddu à la famille et tout. Vraiment.
D'accord, yow madame Diallo, dañ lay daal di laaj rek, yow en tant que madame, est-ce que yow tey jii bu ñu la doon wax naan la par exemple ki ngay sëyal diw la, est-ce que di nga sëy ak moom?
Dama jàpp ne ñun ñëpp benn lañ ci Yàlla. Donc kon affaire du caste moom man gëwma ko. Man ku ma bëgg sëyal man moom laay sëyal. Wax dëgg fa Yàlla du ma d'accorduma ci loolu. Ne parents yi nañ bàyyi seen doom yi sëy ak dundam, ndax sëy moom bu ci mbëggeel lalul moom sëy boobu du mën a dem. Nañ bàyyi nit ñi ñu sëy ak seen ay ku ñu bëgg. Caste amul fenn, ndax ñun ñëpp bu ñu dee ñoo bokk fu ñuy sul, amul almeeru diw fii almeeru, ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm ci Yàlla. Kon nañ bàyyi affaire yooyu.
D'accord.
Ah, man moom je suis pour, parce que man je vois pas, gisuma différence bu nit mën am, kii géwël la, kii lii la wala kii lii la, genre loolu amul benn sens. Man je pense que nit ku mu bëgg rek kooku lañ ko war may, parce que buñ demee ci Yàlla ñëpp ñoo yam, ñëpp ñoo yam, ñun ñëpp ay jullit lañ kese. Loolu rek moo am solo, ñu nekk jullit rek, gëm li ñuy gëm. Après mais bu ñu nekkee fii di indi naan kii géwël la, kii lii la, kii lii la, après bu ñu demee ba ci biir sax mënoon am ay inconvénients yoo xam ne doo xam foo koy waxee wala man daal je suis contre.
D'accord. Amina, yow tey ji buñ la doon may jëkkëru géwël, nooy def?
Dinaa jommi de, parce que li samay parents buggul, bugguma ko def, franchement parler, parce que loolu dafa jiitu suñu juddu. Am na ko ci wax su ñun ñii affaire caste moom, wax dëgg neex Yàlla, suñu famille ñemewuñu ko te bëgguñu ko. Mais de wax dëgg neex Yàlla, jeunes yi tey yi kenn mënu leen tere sëyal ki ñu bëgg, ndax caste ci boppam moo fi existé tul, du génération bi ñoo ko bëggee. Armeelu chrétien amul, kon armeelu chrétien am na, armeelu jullit am na, mais armeelu ñeeño amul, armeelu géwël amul, armeelu lawbe amul. Ñëpp ca Yàlla lañ jëm. Benn armeel moo am, armeelu jullit yi, te ñun ñëpp Yàlla bi ñuy jut bi ñuy bind waxul ñi géer lañ wala géwël lañu. Kon nag ñun waruñoo toog ba heure bii suñu parents yi indi ko fi, wante nag ñemewuñu ko wax dëgg.
D'accord, merci Amina. Zeng, yow lan mooy sa xalaat ci thème bi?
Li ma si wax lu doy waar la, parce que leen rek laa mënta comprendre mooy chrétien di takk jullit, comme suñu diine bokkul, ñuy comparer ak diggante boobu. Lenn rek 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 moo ma metti mooy ci comme li femme bi wax léegi rek, comme jigéen ak góor, comme tey ñu bëggante, ñu naan ay kii du géwël la ak kii géer la. Tey jii noonu la naan xemm ba mu ni ko mbell, léegi ñu ne nag acca tey léegi bu ko tooñoon tey léegi xam ngeen fi may wax.
Soit plus clair.
Corate ko rek dóor ko xiiru ma faal gi. Mu corote ko rek dóor ko xiiru ma faal gi. Soxna si tamit wax ju àgg, wax ju àgg dama ko moom.
Genre man mu engrossé ko nga bëgg a wax, waaw, soit plus clair. Déedéet, mais bon, xam nga comme sama genre yi amuñu dégg-dégg te dégguñu daaj.
Da nga bëgg ma jaar ca digg bi mu laal ko laal yu metti kon.
Jeex na. Ababacar, yow nga wax ni yow caste vraiment yow na nga ko gëm parce que lu loo xamante ni lu ancestral la sa famille. Donc mën nga ñu wax le pourquoi. Kon donc ça veut dire que yow doo mës a takk nga xamante ni bokk seen askan.
Non, juste dama doon fàttali énumérer aussi tamit benn affaire. Affaire que cela ne veut pas dire que nit ki man kii dama ko maa ko gën wala benn affaire, parce que ñun ñëpp a yem fa Yàlla. Mais dafa am loo xamante ni si ni mooy lu ñuy wax rek, ay tradition la, culture la moo xamante ni si ñun dañ ko fekk. Bu doon ñun ak ñun kese la, amul problème, mais yow da nga juddu fekk sa famille am loo xamante ni si da koy bañ. Yow tamit boo juddoo nii am loo xamante ni si nii sa famille nekk si benn statut, yow nga ñëw indi leen beneen affaire, loolu da lay indil beneen, da lay causer ay préjudice. Loolu laa bëgg wax quoi.
Madame Diallo, yow est-ce que jaakaaroo ni que loolu dafa fekk ne amoo amul foofu noonu ci diggante bi?
Non, amour am na ci sax. Amour am na ci. Man daal moom gëwma loolu. Waaw, sa doom bu bëggee diw, bu mu doon géer la, bu mu doon géwél la, mais nga may ko ko ci farata Yàlla rek moo tax. Parce que comme li ñu wax rek, armeeru fii amul, armeeru géer rek tukulóor, ñoom ñëpp loolu yëpp amul. Ndax mën des fois mën nga bañ loolu, sa doom Yàlla def comme li Zeng wax, mu jëlee ci ëmb, léegi nooy def? Da ngay abandonné xale bi, xam nga doo ko abandonné. Kon nañ bàyyi xale daal ñu sëy ku ñu bëgg.
D'accord, yow Ablaye.
Sama kàddu li ma ciy sànni mooy am na tubaab di wax un bon chien chasse de race, maanaam tey li nga nàmp loolu ngay doon. Xam nga bu ñu li Ababacar wax, du question que ni nit ki yow yaa ko gën wala leneen, mais dafa am jikko yoo xam ne bu jikko woo ci nit da koy topp ba ci ay njabootam. Xam nga ki nga xam ne ci làmminam la yaakaar tagg nit pour am dërëm, kooku pour mu war la am leneen du dara. Moo tax famille yu bari ñuy bañ di duggante yenn yi. Fii Sénégal gis nañ fi képp ku fi am xaalis am ñu la dar di la way di la taggal say maam, bis boo delloo gannaaw ñooñu bàyyi la. Léegi nag man dinaa gis nit ku yor jikko boobu, ma ne damay ñëw di jaxasoo kooku, ëllëg mu war ma wala mu def ma leneen, du ma ko def, parce que jikko dafa fort te jikko ak borom pax. Nit ki mënoo nàmp yenn yi ba pare di nekk la ne li nga nàmp moom ngay doon ki nàmp. Xam nga, je dis man côté boobu laa koy gisee, mais pas que nit ki da nga ko gën, mais jikko.
Wàllu jikko.
Tamit comme ni yenn borom xam-xam yi waxee, parce que am na kas, am na ñoo xam dañ ci d'accord, am na ñoo xam tamit dañ ci contre. Ñun tamit duñ def lu dul jéem a xool Yàlla.
D'accord. Maman, est-ce que d'accord nga ci li?
Si, d'une part, comme li mu wax, d'accord bi c'est vrai, mais d'autre part aussi, comme boo juddoo ci benn famille rek, déjà nga nekk géer, léegi yow tu veux te marier benn géwël fii wala benn tëgg, benn côté même rafetal rafetal lu mu mënti doon tamit, parents yi lu ñu wax rek, après loolu mooy mujj am daal. Foofu laa ko teg, parce que man duma ni je vais me lancer dans un mariage, autant pour moi, bu nga xam ne nii peut-être samay parents d'accorduñ ci vraiment, ça moom, bon, je le ferai jamais.
Koko, yow tey jii en tant que jeune, yow mën nga ñu wax tey jii bu fekkoon da ngay bëggante koo xamante ni genre tëgg la wala mu nekk géwal, est-ce que tey jii sa parents yi duñ taxaw opposé wu ci boobu les relations?
Ah, mais tamit nit moom, je pense que balaa ngay booy génn ak nit, balaa ngay dem bay am projet mariage wala di dem bay du dem bay xalaat pour sëyal ko, je pense que avant loolu di si am, war nga ko présenter say parents, ñu wax seen avis ba pare balaa ngeen di jël benn décision boo xam ne après mën na dem ba après indi ay coow. Parce que tamit nga génn ak benn tëgg wala benn géwal, la moindre des choses nga dem ko ni ko: "Ah papa wala yaay, man kat diw laa bëgganteel te moom tamit lii la." Ah, mais tamit nit moom balaa ngay booy génn ak moom, xanaa la moindre des choses sax, même boo xamul, xam nga mën na la nëbb am na xaalis, mën na la nëbb fi mu dëkk, mais lu mu doon moom mënu la ko nëbb. Te nit, je pense que am na fierté boo xam ne lu mu doon warul taxaw di ko nëbb ndax bëgg jigéen wala ndax bëgg takk nit, ndax bëgg diw warul tax nga naan man kat lii laa te fekk nekkoo ko. Nit, je pense que fii nit am na fierté boo xam ni war nga nangu assumer li nga doon. Léegi nag loolu boo ko demee ba xam ko, nga dem wax ko say parents, bu fekkee ne d'accorduñ, ah, nga teel si génn balaa muy ëpp loxo tamit.
Ah, nu ñuy def? Parce que parents yi léegi, man li ma ci jaaxal mooy bu tubaab jógee fële pour ñu ñaan ci seen doom, dañ ko koy may taxawuñu ni tubaab bi ndax géwél la wala ñeeño la wala lawbe la, te tubaab a gën a yées lu fi nekk ñun ñi. Lan moo tax mënuñ ñoo may ki ñu bëgg?
Man looloo ma xaw a jaaxal.
Mais est-ce que tubaab yi gëm nañ caste? Est-ce que yooyu ñoom ñu ngi koy gëm?
Man, ça fait plus de
Gis nga mbirum kas doon na loo xamante ne tey dafa doy waar, doy waar ba nga xam ni pour nga am ci ndimbal, il faut nga njort naan sax, il faut nga am si par exemple xam-xam ba pare nga am si ndimbal. Tey jii nii yow dangay seet say waajur, mu doon bu góor wala bu jigéen, yow mën nga bëgg kenn, moom mu ñëw léegi moom mooy choisir quoi. Moom tey jii nii moom mooy ñëw ne: "Ah, kii de, kii nga war a bëgganteel wala waroo bëgganteel kii", ak nature bu mu mënti doon. Ah, léegi nag tey kooku noonu fekkee ñoom deuxième aspect bi tam bu ñuy seetlu mooy ndax kooku am na wala amul. Loolu tamit da siy jouer quoi. Tey jii nii kooku na doon multimilliardaire par exemple, mu doon géwal wala comme ni ñu koy waxee noonu noonu, après dootuñu xool loolu noonu, dañuy ñëw rek may la te Yàlla tax donc.
Comme on peut prendre exemple sax ci série Karma, comme Virginie, moom mi ngi nii tubaab la doon bëgganteel, tubaab bi amoon na jabar France, am fa ay doom, ñëw Sénégal ni ko man awma jabar, awma dara, ñëw gëmloo ko ni ko yaa ma indi, alors que moom ay projet moo ko indi woon. Léegi mi ngi nii ni ko man yow laa bëgg, awma jabar, awma dara, alors que ni am na jabara ba am doomam France. Xoolal loolu, te tubaab bu ñëw fii jël sa doom yóbbu ko, xamoo ci lu mu nekk, di ko maltraité, nangu ay papier am, du ma ñibbi si di ko. Loolu tamit am na sens. Balaa caa nga may ko mu toog fii, ku mu bëgg, ñun ñaar ñu nekk si jàmm, lu ñu am ñu xam ne kat lii la Yàlla dogal, ñu sàngoo ko sutura, Yàlla mel ci ay doom yi barkeel. Loolu laa gis.
Man de damay wax rek ni mënuñu aay ba gën a aay suñu maam yi, mënuñu muus ba gën a muus suñu maam yi. Dañuy dem France, benn làkk la ñuy làkk muy français. Angleterre benn làkk. Mu nga xam ni Sénégal tey benn France mën na Sénégal ay 20 xaw ma 30 fois. Nga ñëw biir Sénégal ñu créé fi plus de 20 langues. Kon ñu xalaat loolu, xalaat suñu culture ba tegal ñu tey ay charte yoo xam ne dañ ciy topp, ñooñu gënuñu leen muus. Te am na benn affaire wax naa ko léegi, nee naa la maam yi bañuñu parce que ñun gën jikko moom moo tax, parce que am na yenn jikko yoo xam ne, parce que am na yenn jikko yoo xam ne pour mélange noonu la demee, mais du leneen. Noonu la demee. Fii tey au Sénégal, boo dee xool ñi gën a ñi nga xam ne toujours dañuy adopté genre mariage yooyu, ce sont les filles.
Jigéen ñi ñoom bañuñu benn góor, bañuñu benn xeet, l'essentiel na nga yor xaalis. Soo gisee tey ñu koy jéem a tourner ci ay film di indi laneen ak laneen, yooyu yëpp, ñoom boo yoree xaalis nekkal lu la neex, même boo nekkee dëmm bëgg nañu. Waaw, ñoom gëmuñu li seen maam gëm, tant que yaa ngi xaalis, le reste ñoom seen yoon newu ci.
Li nga dëggal, parce que Sénégal jigéen ñi tey.
Rek li nga wax foo ko teg?
May ma rek ma ñëw. Li ma wax, ku gis mu dawal oto rek, oto bi doo yow doo dawal ban jikko wala kii baax na wala ndax chauffeur buy dawal wala dañ koy far. Yow li ngay gis mooy sañse bi, oto bi, yooyu rek ngay gis. Tey jii tubaab ki li kiy wax lu am solo, tubaab da ngay gis tubaab bu jóge fële ñëw, xooluñu ay xeet beeg yooyu de. Alal ji la ñuy gis.
Ababacar, yow loo ci
Bu alal ji jeexee, mbëggeel ga jeex, safara bi tege.
Bien vrai Li ñuy wax ci affaire tubaab ak loolu, mais dama leen bëgg xamal ni la tubaab bu góor takk suñu doom bu jigéen, loolu suñu diine moom moo ko gën a bañ. Suñu diine permettre nañu bu góor takk ku jigéen tubaab parce que mën ko tromper bu ñëw. Bien vrai que lii affaire parce que affaire diine, mais affaire culture la. Foofu laa bëgg a waxee, culture la boo xamante ne si ñun daf ñuy topp, loo xam ne daf ñuy topp. Imagine toi nga am sa cousin ci biir kër gi wala benn affaire, mu am doom, nga am sa doom ci biir kër gi, ñuy wax kii doomu géwël bi wala benn affaire, loolu ça fait mal. Dañuy wax cousin wu kii du sax kii parce que dañu am loo xamante ni dafay tax. C'est ça, culture la boo xamante ni si nii ñun dañ koy bañ. Bien, waxuma dañ koy bañ pour dañu bañ nit ki wala benn affaire, mais après nu muy demee dans l'avenir, c'est ça loolu ñu wax.
Waaw Babacar, loolu lu am solo la, way wudul fay la. Say njaboot, say sët, parce que tey yow mënoo bokkoo suñu xeet di takk suñu xeet, après ngeen am doom, yow nga nekk chrétien muy tubbi, exemple quoi. Ku ci nekk ak sa diine, dëgg la, mais tey jii chrétien bu ñëwee tuub tey, mun nañ ko may jullit.
Te mu gëm tuub bi.
Waaw, mu gëm ci xolam, parce que am na ñoo xam ne tey, xam nga, da nga ni tubaab da lay baab, li mu lay baabee mooy alal ji ba pare.
Non, mooy base bi.
Waaw, moom laa la doon expliquer léegi-léegi. Moo tax ñu permettre ñu suñu diine, ñun ku góor mën na dem takki tubaab, bu ko defee mën na ko corrompre. Léegi bu dee jigéen la, pour mu corrompre ku góor dafay jafe si moom. C'est ça, loolu laa la wax. Xam nga loolu ñun déjà suñu diine waxul affaire caste, suñu diine waxul am, mais culture la. Man culture laay wax, loo xamante ni si ñun daf ñuy topp dans l'avenir. Loolu moo tax ñuy bañ.
Léegi même ma tuuti rek, ma am lu ma leeral fii tuuti, parce que du corrompre verbe bi nga utiliser, mais convaincre. Parce que tey ci l'islam, même booy tuubloo nit sax, doona ko par force da ngay tuub, mais da ngay ñëw convaincre ko ba moom mu gis ci yow lu tax moom mu tuub, lu tax moom mu changé quoi, convaincre. Te góor, pourquoi ñu tànn góor mu mën a tànn chrétien, mu mën a takk chrétien bu jigéen wala kii? Parce que góor moom mooy chef de famille. Te ku góor tey jii ne bu takkee, doom yi santam la ñuy jël. Te góor bu takkee tey jii ne, bu dee góor bu responsable, waxuma góoru Sénégal yu bees yi de, nga xam ne madame moo la naan jiitul nga topp ci, nga jiitu moo topp sa gannaaw. Góor bu responsable, yaay chef de famille, li nga bëgg say doom nekk ko, loolu la ñuy nekk. Noonu côté boobu quoi.
Côté boobu noonu sax d'accord naa si ak yow, ndax loolu laa bëggoon wax pratique. Gis nga jamono bi nii, bon, c'est en résumé quoi, man pour tënk ko, mën naa ne dañ koy war a jàppee comme benn pyramide. Tey suñuy waajur wala ñu gën a ñi ko précédé am indi nañ seen style de vie, xam nga, leneen la, respecté tamit loi ak règlement. Léegi ñoom bu ñëwee, suñu waajur bu ñëwee dund nañ seen dund ba pare, après ñun tamit ñu ñëw, ñun tamit suñu ñëwee duñ def lu dul appliquer ñoom, certes lu ñuy sas ak lu ñuy tere, mais li si des tamit ñun ñoo koy mottali suñu bopp. Te loolu tamit il faut jom may la ko quoi.
Jox kàddu gi Ami Collé rek, mu daal di ci moom it sànni kàddu.
Man daal li ma ci dolli mooy parents yi nañ ñu bàyyi ki ñu bëgg, nañ ñu ko may, wax ji jeex, wax dëgg neex Yàlla, ndax moo gën tubaab bi ñuy jëli fële di ko may seen doom, te xam ne alal la tax ñu koy may seen doom. Ñeeño bi wala lawbe bi wala géwél bi bu ñëwoon bëgg seen doom, duñ ko ko may ndax yorul. Kon nag en tout cas daal ñun ku ñu bëggante dañ ñu ko war a may.
Dafa amoon benn boy bu ñu bëggantee lu yàgg, topp na ko 5 ans, seen waa kër ni. Est-ce que yaa ngi may dégg, Ami Collé? Chaque jour booy bi di ko indil añ sànje, ba Yàlla def waa ji, xam nga rek, ndogal dal ko ci. Ñu naan kan la ak du kan la, ñi naan kii la, ñi naan du moom.
Booy bi mu juddoo, li la wan ni rek mbëggeel dafa fort. Booy bi mu juddoo, ñaari karo la ëndaale. Li la wan ni rek mbëggeel dafa fort.
Amina am mama am yow ñu gis ni boobu ba léegi waxaatoo de, est-ce que doo sànniwaat sa kàddu rek nga ñëwaat ci biir thème bi?
Comme affaire de tubaab, genre comme ñu naan tubaab bu ñëwee nga may ko sa doom, léegi bu géwél bi ñëwee nga bañ ko ko may wala tëgg bi, affaire yooyu noonu. Benn côté dëgg la, peut-être jigéen bi mën na, jigéen bi sax mën na bañ a sëy ak tubaab bi, parce que déjà tubaab bi dina ñëw mun tuub wala genre mën na dem après du ko pratiquer. Donc comme lu Ababacar waxoon, mariage boobu du valide. Léegi nag pour affaire mariage bi, ñaari doom yi bëggante nañ, dañ leen war a maye tel tel. Non, là je suis pas d'accord. Man tout le temps damay dellu si waajur yi rek, ci parents yi. S'ils ne sont pas d'accord, alors arrêtons, parce que ñoom xam nañ loo xam ne ñun xamuñu ko. Comme l'adage le dit rek, chaque histoire cache en fait un mensonge et que chaque mensonge cache aussi une histoire. Merci.
Gëm nañ affaire caste.
Man vraiment mosuma toog ak sama papa ba ñuy wax genre wax yooyu noonu, wala ma toog ak sama yaay. Ah, sama famille tamit niroo wuñ ko. Certes am na ñoo xam ne moom dañ koo gëm, mais du ñëpp, du ñëpp quand même. Mais bu su mel ni sama benn cousin bu ñu Ablaye Diallo daf ko gëm, xam nga, te am na ñoo xam ne ñeneen gëmuñu ko. Mais man je pense que ni buñ ñuy wax affaire maam yi la, mais am na yoo bëri yoo xam ne maam yi ñoo ko fi indi woon, mais maintenant c'est révolu, amatul. Maam yi lu ñu fi indi, certes am na yu baax, mais am na tamit yoo xam ne ban sens la am ci géwél la. Lu ma sekk ak moom, mu defal ma jaaro, mu defal ma épée bu ma xeexee laa sekk ak moom. Xam nga loolu la, histoire bi loolu la woon. Kii sekk maam loolu su ma so bëggee géeri te ni ñuy waxee tëggee, ñoom ñoo jàppale woon yonent bu muy géeri ndax ñoo ko defal épée bi. Donc loolu amul benn sens ndax xaw ma.
Daal di jox kàddu gi rek madame Diallo. Madame Diallo, nga revenir aat si ci thème bi. Mën nga ñu wax yow, est-ce que mës nga dund loolu en tant que mariée, mës nga dund loolu yow?
Waaw, loolu mës naa ko dund, mais loolu yàgg na. Waaw, kon c'est pas la peine tamit ma siy revenir. Mais man moom lu ma mën a wax rek ne je suis d'accord avec Ami Collé, parce que imaginez yow ngay bañ géer géwël ba pare, sa doom tey bu ñëwoon indi tubaab bu am xaalis nga may ko ko, te yow yaa ngi bañ géer ba bañ géwël ba naan affaire de xeet ak kenn xamul. Moo tax yooyu dañ ko war a jël bàyyi ko teg ko si suuf. Nit sa doom bu amee ku mu bëgg, bu fekkee jullite ne te mu baax comme ñun suñu diine lu mu ñu may, ñu may leen ñu sëy. Bu fekkee nag àndul, ñu xool leneen. Ne parents yi daal nañu bàyyi xale yi ñu sëy. Loolu rek laa amoon lu may wax ci côté boobu.
Yow mën nga ñu wax actuellement ni sa copine nan la?
Waaw, mais bon, loolu moom sax jarul ma si prononcé wu. Mais damay wax comme lu maman Astou sànq, am na benn point bu mu yëkkati woon, mooy ci affaire xale yi avant tout. Man dama gis loo xamante ni si ñoom dañu dund loolu noonu. Deux frères, kenn ki koo xamante ni si dafa takk kenn géwul, affaire yooyu noonu. Ñaari xale yi bu ñu demee ba màgg, lu ñu bëggante, benn frère dafa taxaw bañ, parce que dafa nekk tamit sànq ay géwël lañu, affaire yooyu noonu quoi. Loolu la ma lay wax ne si inconvénients yi la bokk rek. Man ba man li ma waxoon rek, man moom sama position foofu lay taxaw. Man moom loolu dama ko gëm.
Ñu daal di joxaat Zen kàddu gi rek. Zen, loo ci mën a yokk?
Ñàkk sama ndey, mbëggeel la fort. Gis nga, mbëggeel du caaxaan, ndax tey jii am na si ñoo xam ne ñi ngi bëgg ku leen bëgg te mënuñu koo am. Li ma ciy wax daal lenn dong la: ñu bëggante te bokku diine, nañ leen maye. Ñi nga xam ne nag ay mbëggeelu caaxaan la nii, yooyu noonu, ñooñu ñoo nar a tardeel nit ñi. Li ma ciy wax daal, képp ku gis ku bëgg sa doom, amul géwël amul géer, bu fekkee am na diine, may ko sa doom, moo gën balaa leneen di la ca fekk, ndax bu ca leneen fekkee rek nga waye di.
Waaw Zeng, damay ñëw wax si li nga waxoon sànq rek, parce que yaakaar naa mbëggeel moom kenn xamul fan lay jógee ak nit koy choisir fi ngay bëgg ak benn affaire. Mais dafa nekk loo xamante ni si ni mooy même balaa nga siy sore nga jëm créer rupture balaa mu lay indi leneen. Man si côté boobu laay waxee quoi, parce que bu yàggee dina nekk loo xamante ni si ni yow boo naree bàyyi dina la gaañ, ki nga nar a bàyyi ki tamit di nga indil ay problème, c'est ça.
Man damay ñëw tuuti ci Zeng li nga wax ni bëggante. Xam nga xale moom kenn du ko forcer ni ko bëggal kii par force, mais au bas âge naa la ne la man sa baay lii laa gëm te man ci lii laay dox. Forcé wu ma la nag nga jël sama yoon, Mais man lii laa gëm, te boo defee lii, lii moo la ciy fekk, dara du dogoo sama diggante ak yow, mais lii laa gëm, lii laay def. Li may wax toujours rek, un bon chien chasse de race kase. Man loolu laa gëm te loolu laay doxee. Pour ma dellu si waat ci ñuy wax sànq ba léegi ci tubaab, tubaab sénégalais moom mooy dox, man maay dox jéeg saa gis jaar ni waaye xale bi moom la di dugg rek ñii ay parents man du ngeen ma may seen doom ji jabar. Mais amul benn tubaab bu mos a dox ba dugg ci kër sénégalais wala fenn ni may leen ma jabar. Sa doom moo génn bëggandi jeeg tubaab bi ñëw. Est-ce que sa doom dafa demoon bëggandi jeeg kaneen ñëw ni la may ma nga bañ? Non, non, foo ko aussi tamit ñuy wax wax boo xam ne xel da koy déglu yenu maanaam mariage forcé tubaab xamu ko. Ñun ñooy def mariage forcé. Tubaab day ñëw, sa doom bëgg ko xool, soit mu nopp wala soit mu bëgg ci yoon bu mu tukki jee mu ñëw, ah, nga may ko ko, jeex na. Loolu dong na.
Noonu rek.
Tubaab bi deful dara de.
Deful dara.
Sa doom moo bëggante.
Mu bëgg lu baax rek.
Kooku dañu bàyyi tubaab bi.
Bëgg lu baax, parce que gis nga loolu noonu nga wax dafa am solo, ndax tey jii nii booy si bëri nag jigéen ñi lu leen teg ñoo ko teg seen lu leen teg ndax tey jii Am na si góor ñoo xam tamit jigéen ju tardé ñoo la tardé, xam lu tax?
CV góor.
Parce que tey du ma wax rek ñun kese suñu da ngay gis wala waaw non booy bi mool na, ñoom du ñu mool léegi la ñuy gis, du ñu gis lébu de, mool léegi la ñuy gis. Pourquoi du ñu gis lébu?
Parce que xale yi ñoo bëgg ku leen di nax, bëggatu ñu koy wax dëgg.
Mais tamit
Tant que yaa ngi wax dëgg doo ci dal, il faut meewee.
Si pap waa may ma tuuti si papa yi tamit, papa yi tamit na am lu ma ci wax, parce que papa yi tamit lu tax ma ci wax mooy ñoom ak yaay yi, parce que ñoom bu ñu xalaatee ni ñoom it li dal seen doom ba gis sa seen doom bëgg nit bay bëgg ba sot, xalaatee ni loolu bu leen daloon ñoom dinañ xool nuñ ko ko mayee tamit. Surtout loolu lu am solo la. Non, dañ ci war a d'accord parce que lu dëggu laa wax.
Ah mais d'accord ma ci, parce que yow da ngay comme ça, par exemple da ngay am sa copain mu nekk ñeeño wala mu nekk géwël wala mu nekk genre yooyu noonu. Léegi yow sa comme Sénégal la ñu, Sénégal li ñu ko tàmmee, yow xanaa doo sëy, yow xanaa amoo copain, yow xanaa amoo lii, doo présenté. Léegi yow nga sa famille gëm loolu. Man je pense que ne d'une part cause de ces infidélité, parce que ñu topp la, yow xanaa amoo copain, yow doo présenté, doo fi nga ne ah man de ñoo ngi may topp te kii su ma ko yóbbee day dem indi problème, te man kii laa bëgg, xaaral wuti keneen yóbbu ko, dalal seen xel rek ngir continuer di génn kii.
Waaw, man moom comme fi ma commencé rek lay tëjee. Waaw, problème de caste moom fi ma commencé rek lay tëjee. Nañ bàyyi xale yi ñu sëy, bàyyi di leen forcer tamit. Waaw, nañ bàyyi di leen forcer, parce que imagine tamit maa ngi gis benn histoire boo xam ne benn paa bu am 40 ans ñu bëgg ko may benn xale bu am 19 ans. Xam nga loolu tamit day compliqué, xale boobu bul xam lu muy dund ci biir néegu ménage am, xale bi bañ, mais parent bi jigéen bi ne par force daf ko koy may. Loolu rafetul, ndax mënoo yow parent bi nga bëgg te xale bëggul. Xale boobu bu duggee ci biir ménage bi nu muy dundee sëy boobu, loolu yooyu yëpp dañ ko war di sóoraale. Ñu bàyyi xale ñu bëggante ñu sëy, mais buñ leen ñoom dem di leen bëggali pour ñoom ñu sëy.
D'accord.
Waaw.
Merci, merci beaucoup madame Diallo. Comme temps bi daf ñu xoj rek, duñu def lu dul remercier yéen ñi nga xamante ni yéen laa bokk ak plateau. Di leen wax aussi tamit saa yu ngeen bëggee ñu ñëw di participer ci Entre Jeunes, nañ daal di déplacé wu ñëw seen koñ, wala ngeen wooñu rek sunu service commercial muy 77 036 06 74, wala ngeen visiter sunu page Facebook muy thiaroyeinfotv.net, wala sunu page Instagram muy Thiaroye Info TV, wala itam ngeen daal di abonné rek suñu chaîne YouTube muy Thiaroye Info TV. Émission bi nag nii lay demee saa su nekk, dañuy daal di ñëw sa koñ waxtaanee ak yéen thème bi nga xamante ni moom ngeen choisir. Waaye du ma tëj émission bi te du ma remercier sama ñaari caméraman yi, muy Ablaye Camara ak Siré Niane ak Zeng mi nga xamante ni moom moo yore woon animation bi. Merci beaucoup.